أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرني. بسم الله الرحمن الرحيم. وكن مهيزا لنا من شر ذي حسد وشر فام وشر العين يا الله وشر سر وشر الخلق إنسهم ومحجنهم وزوات سم يا الله ودمرا كل أهداء تدير بنا قبل الوصول لنا يا الله يا الله يا بر يا لطيف يا محافي يا من له أمر ولا يا سافي. Bismillah, barke Borom Tuubaa. Kon ñu ngi wax rek asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi jaare mbokki jullit yi ñuy teew, rawatina mbokki taalibe yi ñuy àndal saa su ne seen émission bu ama am solo bi di émission Karamatul Xaddim. Ku dégg bayit bi sam xel war a dem ci mbindum sëriñ bi, mooy ay kiraamam, muy karaamati xattu yadi fi xidmatil muayyadi wa kaana li bil afyadi allahu moolil karami. Ñu dellusiwaat rek ci nuyoo beeg ziar bi, di ci jiital xalifatu général kullu murid Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko lool te wéral ko, di ko ñaanal Serigne Cheikh Jëmb Fall xalifatu maam Cheikh Ibrahima Fall, suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko, ba yéene jàmm liggéeyal ku tedd ki suñu borom defal leen ci tawfiix, defal leen ci lu kawe njort. Di siyaare sama bunt Sëriñ Tuubaa Cheikh Serigne Fallou Fall moom Serigne Modou Aminta Fall, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko, ak gémmiñam ju baax ju tedd ji Serigne Moustapha Fall Mbar ak mboolem njabootu Serigne Modou Aminta Fall gépp, di ko ñaanal mboolem njabootu Serigne Touba gépp ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon bu ko defee rek tey nag ñu fas yéene ànd ak yéen comme niñ leen koy baaxu di leeralee émission Karamatul Xaddim, seen mbokkum taalibe Serigne Khadim Diop ñaari Baye Fall. Tey nag ñu dalal jëmm ju baax, jëmm ju tedd, jëmm ju sell, jëmm ju baax, doon ndaw dëgmal xaside yi, ñu koy woowee Serigne Modou Koundoul, dëkk fii ci Yëmbal. Kon tey moom la ñu dalal ci émission leeral njàngum mag ñi ci Karamatul Xaddim. Ñu koy fàttali rek muy daw seen YouTube. Kon bu ko defee rek ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax. Kon bu ko defee Serigne Modou, dañuy ñëw rek ziar la, yow nga ibbi kàddu yi, ziar mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi, bu ko defee ñu tàbbi ci liggéey bi incha allahu rabbi.
Waaw, Asalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Bismillah.
Barke borom Touba, ñoo ngi nuyu mbokk jullit yëpp ak mbokk taalibe yi te di leen jox seen wàccuwaay, tey jiital ci ziar bi sëñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal saa borom yàggal ko fi lool mu ànd ak wér, ba naal bi mu nar a liggéeyal Seexul Xadiim mu eggale ko ak sagom. Di ñaanal sëñ Seex Jëmb Faal it suñ borom guddal fanam te yokk wéral ay cëram, barkeb sëñ Tuubaa. Bu ko defee ñoo ngi jégaluwaat ñëpp rek, di nuyu sëñ Xaadim Jóob mi nga xam moom lañ pérool ci waxtaan wi ak mbokk taalibe yi ñu àndal ñu ñëpp, ñu leen tuubal bu baax, jërë ngeen jëf.
Baax na. Kon sëñ Modou, ci kàddu yu am solo yooyu mu ziare mbokk jullit yi mbokk taalibe yi. Kon bu ko defee rek ginnaaw émission bi moom njàngum xasida moo ko tax a jóg. Li Olof Njaay naan saxaar moom bu jubee gaaram day korne. Kon bëggoon nañ rek nga ziare mbokk taalibe yi xasida bu tënk gu am solo rek, nga yëkkatil ñu ko ñu teewlu ko, dellusiwaat insha allahu rabbi ci liggéey bi soob Yàlla. Bismillah.
Bismillahi arrahmani arrahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Bismillahi arrahmani arrahim. Yaqulu Abdullahi Ahmadul Xadim للمصطفى التي له سبق يدوم. يقول عبد الله أحمد الخديم للمصطفى التي له سبق يدوم. أعوذ بالله من الشيطان هند ممري وفي الأوتان. أعوذ بالباقي العلي رب الفلق من شر ما يخلقه وما خلق. بسم الحديث الله والرحمن والمالك الرحيم ذي الأثمان. الحمد لله الذي لي آثنا إعطانا من ليس يزال المحسنا. الحمد لله الذي لي أعطنا إعطانا من ليس يزال المحسنا. الحمد لله الذي لي أعطنا إعطانا من ليس يزال المحسنا. دك فؤادي وتسكت جسدي على رداك يا مثيل المصحد. عن تفكري وذاتي أسدي لخير ناوي وامني عن حسدي. لك جواره معا وخلدي يا باسطا لي كتبي ومددي. هديتي منك ومن محمد سيدنا مغنية عن كمدي. درجة الماهي مع التردد والجاهد جرت بلا تخدد. يذكر كل رافعا مؤيدي على الكتاب والرسول جيد. إن الكتاب والرسول ثمدا قد رفع كلي بخير حمدا. للمنتقى وجهت قلبي ويدي بخدمة وللأباء بالأفيد. أجابني السميع نعم السند في رمضان بالنبي محمد. هدى فؤاد الله ذان الجسد على رداه يا مثيل المصحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Akasa kon mbokk taalibe yi ñoo ko déggandoo, Serigne Modou Koundoul yëkkatil ñu xasida gu am solo googu nga xam ni bëxru rajas la, jàng ko njàng mu mucc ayib moo xam ni sama mbokki taalibe yi nga xam ni dama bokk ak ñoom njàngum kuréel gi, buñ ko teewloo rek bu ko defee waa conservatoire yi ñoom buñ systématisé gaamu njàng mi moom dana am solo ci ñoom, ndax njàngin mi ku ko dégg xam ni kuréel it mënees na koo jëkkati. Waaye ñu ñëwaat rek ci laaj yi. Kon sëñ Modou, bëgg nañoo xam kan mooy sëñ Modou Koundoul, fan la ganee àdduna, kan mooy ay waajuram, kuy wasilaam, ak kañ la tàmbalee jàng, ak it roy gi ngay roy sëñ Abdoul Ahad Koundoul, kañ nga ko tàmbalee roy ak kañ nga ko commencé toog. Loolu daal bëggoon nañ nga indi ci ay leeral ci mbokki taalibe yi ñu xam dëgg-dëgg loolu lan mooy cosaan bi daal.
Ndeysaan, waaw sëñ Xaadim, laaj ñu ni loo xamante ni maanaam dinañ ci sawar a tontu bu baax a baax, ndax boo ñu laajee kan mooy sëñ Modou moom, wax dëgg yàlla sëñ Modou moom ab ndongo la rek boo xamante ni bis bu ne rek day jug di jëmal li nga xamante ni mooy ndigali sëriñ bi, di ko jéem a jëfe kem kàttanam rek, rawat jaarale ko nag ci xaside yi, di ci liggéey borom Tuubaa. Waaw, sëñ Modou nag moom mi ngi ganee jamono fii ci Yëmbal. Ay waajuram donte bokkuñu fu ñu nekk sax, ndax waajuram wu góor moo ko jàngal alxuraan, moom moo ko yar. Daanaka bi mu juddoo ba xaw a dëgër rek, jàpp 13 at ci la ko waajuram jël, jàngal ko alxuraan, tarbiya ko fële ca Touba. Wax dëgg yàlla nag njàng mi nag moom, njàngum xasida nag moom defewuñ ko Touba. Defewuñ ko Touba, daanaka Touba alxuraan lañ fa doon jàngee. Waaye buñ fa jugee nag ba ñëw fi nga xamante ni mooy Ndakaaru, Touba ñu ngi fa jugee 2010. Buñ fi ñëwee ñëw fi nga xamante ni mooy Ndakaaru, wax dëgg yàlla ñëw xool doxalin Ndakaaru yi ak murid yu bari, seen pas-pas yes soo ñaan ma daal. Ma xam ne man kat damaa doon war a doon koo xamante ni kuy jàng xasida, kuy liggéey borom Tuubaa laa. Waaw, léegi ma commencé nag di dugg ci jàngum xasida, di ci góorgóorlu, tàmbale njëkkuma roy nag Abdou Lahad Koundoul, ndax am na air yeneen yu ma doon jàng. Ñu ma demee nag ba gis air Sëñ Abdou Lahad Koundoul bi, mu doon loo xam ne lu ma neex la lool, te it passeefu lool, murite lool. Ma daal ko ci rey di ñaan Sëñ Tuubaa defal ma ci tawféex. Waaw, man nag sëñ Modou moom wax dëgg yàlla wasilaam boo leen ko laajee tamit moom dana ci sawar a tontu lool. Waaw, sëñ Modou Moustapha Ndiagne mu Sëriñ Mbacke Soxna Lo mooy sama wasila.
Waa Taïf nga?
Waa Taïf laa. Waa Taïf laa. Sëñ Modou Moustapha Mbacke moom ba may jébal ci moom daanaka ay tout tànk lañ, sama wayjur moo ñu yóbbu woon man ak sama ñaari mag. Boobu ay tout tànk la moo yóbbu ñu jébbalu ci moom.
Macha Allah.
Mu jébbal ñu sëñ Moustapha. Waaye nag boobu ba léegi nag wax dëgg yàlla réccuñ dara ci yoon wi nga xam mooy yoonu sëriñ bi ak njàngam xasida mi. Waaw, saa yu ne rek ñu ngi góorgóorlu di dox ci xasida yi suñ kem kattan. Waaw, loolu moom daanaka rek lañ ciy doxee moom. Bu baax a baax.
Macha Allah, kon mbokk taalibe yi ñoo ko déggandoo, ñoo ko teewloondoo ci leeral gi mu leeral ci gane gi nga xam ne moom la gane jamono, ay waajuram, wasilaam, Kon léegi sëñ Modou Koundoul moom, man sëñ Xaadim Diop sax dootuma umpaleeti ne waa kër sëñ Mbàkke Soxna waa Taïf nga.
Waa Taïf.
Ngir ku ma laajate rek danaa xam fa nga bokk, ndax loolu it maanaam da cee am solo. Waaw, gis nañ tamit say biir kàddu leeral nga ni sëriñ Abdul Ahad Koundoul xëyoo rek di ko roy. Daan nga jàng yeneen xeetu jàngin yoo xam ni nekkul woon moom nga doon roy. Xeetu njàngin yooyu ndax mën nañoo xam yan xeetu njàngin la ci mag ñi?
Waaw, xeetu njàngin yooyu Sëñ Xaadim bokk na ci Baye Dramé nga xam mooy wayjuru Sëñ Jili Dramé. Wax dëgg Yàlla moom eeram dañ ko bëggoon lool ba daan ko jàng, xawoon ko jekkaloo, ndax moom tamit dafa am ak mu ñun jaar-jaar muy Baye Dramé. Ndax daana am màggal goo xam ne ca Njaane lay am. Di te Touba côté Hizbut Tarqiyyah. Sëñ Abdul sëñ Dam Jaane daan ko taxawal. Baye Dramé nag dafa daan jàng. Waaye bu masaan a jàng ba noppi rek, boobu tout tànk la, damay dem teel ko saag bi. Njàngam nag neex ma lool lool lool. Ma jël ko nag di ko jàng. Wax dëgg Yàlla mu doon loo xam ne bu ma koy jàng lu may dugg lay doon. Ma nekk ci di ci nab nabi. Waaw, ay teewul nag tamit am na yeneen air yu ma doon jàng, ay sëñ Mor Ñang ak yeneen air mag ñi ci bëri rek. Ma ci doon góorgóorlu daal.
Ndeysaan. Waaw, kon xanaa dañuy ñëwaat rek ci njàng mi. Ginnaaw bu ñu amee leeral yu matériel yooyu nga leeral ci wayjur sëñ Jili Dramé, muy Baye Dramé nga xam ni kenn dootu ko leeral ci yoonu murit ci njàngam. Bu ko defee da nga ci ñëw jukki rek, jàngal ñu ci, bëggal ci mbokki taalibe yi ak soppe yi. Bu ko defee air boobu it ngay wax sëñ Mor Ñang, nga jàll ci. Bu ko defee man sax ma mën cee taataan, ndax xam naa ni air sëñ Mor Ñang moom daa mel ni baaxawul, dama koy dégg lu bari.
Ndeysaan.
Kon bismillah.
Incha Allah.
Alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana al-huda badaa. Alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana al-huda bada. Alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana al-huda bada. Sayyidina Muhammadin wal ali wa sahbihi zawi nawali alwali. Hadha wa inni yawma zu tawassuli lahu bi asma'i zawi tafaddul. فقلت يا خريب يا مجيب صلي على الذي به تجيب واقبل به نزمي هذا يا كريم وهب لمن به ينجي ما يروم. ربي بنوح وبإبراهيم يغفر ذنوبي واكفني الرجيم وكن بموسى وبجاه عيسى وقيني دنيا وأخرى بوسا وبمحمد رسول الله عليه خير صلوات الله ثم عليهم ليعد إيمانا قد تعب الإسلام والإحسان بحرمة الصديق والفاروق جلي بالإخلاص والتوفيق.
Akasa kon mbokki taalibe yi ngeen gis ni sëñ Modou maanaam ci xerañam ci njàng, ci roy bi nga xam ni da koy roy njàngum mag ñi. Air bi moom duñ ko leeral kenn, képp koo xam ni déglu nga ko rek yàgg déggum njàng bi nga xam ni sëñ Dramé moo ko jàng. Waaye it nga jàpp bayit bi fi ñu ci yem, bu ko defee deuxième partie bi nga àggale ko, mën ci jàng beneen njàng moo xam ni yaa ngi ma doon wax eeru sëñ Mor Ñang. Sëñ Mor Ñang mooy kan ak it ban xeetu njàng lay jàng?
Waaw, sëñ Mor Ñang moom daa doonoon koo xamante ne suñu mag la ci njàngum xasida. Mu am air bu mu daan jàng, waaye ni mu ko daan jàngee dañ koo jël ñu systématisé ko, di ko jàngee, wëlbati ko di ko jàngee neneen. Waaw, ndax moom benn par benn benn la ko doon jàngee. Waaye ñun nag dañoo ñëw di soppi ko beneen air, waaye génnul airu sëñ Mor Ñang bi. Ñu di ko jàng.
Macha Allah. Kon mbokk taalibe yi yéen a ko déggandoo ci leeral yu am solo yooyu mu leeral ci air bi nga xam ni da koy rëy sëñ Mor Ñang. Waaye ku ne gis na ni nee na sëñ Mor Ñang da koy benn bennal, waaye da ko systématisé, jàng ko njàng moo xam ni da ciy def njàngum boppam, waaye génnul air bi. Kon loolu day tekki ni rek niveau moom moo ko may loolu. Kon ba tey rek Xam naa danañ ci dellu si ci bala ñoo tënk jotaay bi. Bu ko defee nga barkeelu ñu ci ay quelques bayit rek. Daal di mën a jàll ci yeneen air yi nga xam ni dëgg-dëgg sa tur bi nga xam ni moom lañ lay woowee, muy sëñ Modou Koundoul. Ku ko dégg sa xel dem ci sëñ Abdoul Ahad Koundoul. Léegi ba bëgg nañoo xam tamit sa diggante ak sëñ Abdoul Ahad Koundoul nu mu demee. Ak sëñ Abdoul Ahad Koundoul it kañ ngeen xamante, ak lan moo tax nga jël ko def ko sa idole di ko roy ci njàng. Ak it moom ndax leeral nga sànq sa biir jotaay ne Abdoul Ahad Koundoul sëñ Xaadim Gueye yaakaar naa moom la daan àndal ci njàng. Yooyu tamit nga indi ñu ci ay leeral yu am solo yoo xam ne rek man mii danaa ci jariñu, mbokki taalibe yi nga xam ne it dañuy teewlu dinañ ci mën a jëlee ak njariñ pour xam sëñ Abdoul Ahad Koundoul dëgg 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 dëgg. Njàng mi kon am na fu mu ci jaar, maanaam daf cee tarbiyu bu baax a baax ba am li mu am tey. Kon bisimilah sëñ Modou.
Waaw sëñ Xaadim, sëñ Abdou Lahad Koundoul moom daanaka moom su ma ci naree wax dana gudd lool. Waaw, xam naa kon sëñ ci li nga ma njëkk a laaj muy eeru sëñ Mor Niang bi.
Waaw.
Dañ ciy daal di dikk rek. Bu ko defee comme ni nga ko waxee. Bu ñu noppee jàll ci sëñ Abdou Lahad Koundoul bi. Bisimilah.
Wa bi amiril mu'minina humara xinniya makran wasaqan wa qarara بحق قائد المجاهدين عليه الذي أعانا دينا بحق سعد وبحق هرة سني تمسكا بوفقا هرة بحرمة القاسم ثم خارجا سني خفوا مجتبا مناهجا وبأبي بكر وعبد الله سني فضلا ما له تناهي وبي سليمان خني كيد اللهين وقيد خيره وكل يا معين بأمنا خديجة حبل الأمال في الحلم والأدب ربي والأمال بأمنا خائسة قني يمال يدرني في الأرادين والسماء بأمنا حفصة حل بيني أباد وبين ما يجر سوءا ونكاد بأمنا زينب زي ما زهر مني وما بطن وجلي وساد بمالك وسافه وأبي عنيفة وأحمد لاستجبي بجاه جبريل لاستجب سؤالي وبلغني مبلغ الرجال بجاه ميكائيل حبل النهما ونبي يجعل مثل خيف كرما بجاه أسرافيل حبل العثمى وتكفل الأهوال يوم الخمة بجاه عزرائيل كل يا جميل طول حياتي وكذا بعد الرحيل واجعل تواصلي لمن يدعو به سعادة الدارين واغفر لي به ولي يجب وللذي دعاني للنسم بالأمن والرضوان وبسعادتي وبالحماية عن جملة الأسواء والعناية وبالنجاة من سؤال وعذاب وسكرات الموت رب والحساب وبالبشارات وبالسرور عند مماتنا وفي النصور وسلما على نبي وآله مع السهاب النجب واغفر لوالدي واغفر لي جميع أهلي وجملة السهاب يا سميع واغفر لكل ذي تعلق بي وحققا سعادتي يا ربي والتف بنا وخونا وكلنا وهب لنا حسن الختام ربنا وسلم على نبي وسلم واقضي به حاجة كل مسلم وسلم على النبي وسلم واقضي به حاجة كل مسلم.
Ah, mbokk taalibe yi de bëgg nañ lool, macha allah. Njàngum sëñ Mor Niang mii de moom xam naa ko ci mel ni sama jëwriñ man ak sëñ Moussa Diagne. Daa mel ni mi ngi soog a tàbbi ci suñu nopp. Waaye bëggoon nañoo xam sëñ Mor Niang mooy kan. Waaw, nga indi ñu ci ay leeral rek, bu ko defee ñu jàll ci sa diggante ak Abdoul Ahad Koundoul, daa di mën a tënk jotaay bi incha allahu rabbi.
Waaw sëñ Xaadim, sëñ Mor Niang Dafa am ñaari sëñ Mor Ñang, ndax dafa am benn sëñ Mor Ñang bu nekk Italie di jàng, mooy jàng bay asinu mox jamatun boobu noonu, di ko jàng, mag mi mën a jàng jàng mu metti mi rek. Waaw, bokkut ak sëñ Mor Ñang. Sëñ Mor Ñang mi ma lay wax nag ci daara ji la newoon fi ma nekkoon. Waaw, moom daka daan jàng par benn, waaye taxul mu doon sax ab jàngkat bu fës. Waaye daka daan jàngantu. Léegi ma jël ko nag, daa di soppi air bi nag, di ci góorgóorlu. Waaye lépp rek ci toog lu yàgg rek, sama xel di dem ci moom rek ak airam boobu. Ma di ko jël di ci góorgóorlu ak di ko defaraat. Loolu moo ñu dugal ci sëñ Mor Ñang, boole ñoom moom.
Macha Allah, boo xoolee maanaam njàngin mi, déggin gi ma ci am. Njàng mi dafa simple. Waaye it dafa am finesse. Ndax booy xool ci daaneel yi, ci la finesse bi ñëw.
Finesse dafa am.
Ndax loolu dafa nekk lu am solo. Waaw, kon bu ko defee ñuy santaat bu baax Serigne Modou Koundoul ci jàng bu am solo boobu mu ñu jàngal. Li ma ci gën a marqué rek mooy mokkal gi lu ci am solo la. Kon sama mbokk jàngkat yi ñu ci bàyyi xel bu baax a baax, jàngkatu xasida war naa min xasida gi lool lool. Mokkal gi nag moom moo ci ëpp solo, moom mooy 100% bi. Kon loolu ñu gën ci bàyyi xel bu baax a baax. Xanaa di ziaraat rek xalifatu général kullu murid Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaanal saa borom yàggal ko loolu te wéral ko, di ko ñaanal Serigne Cheikh Jëmb Fall, xalifatu maam Cheikh Ibra Fall, di ko ñaanal Serigne Fall Fall moom Serigne Modou Aminta ak mboolem waa kër Serigne Modou Aminta yi, di ziar waa ñaari Baye Fall yëpp, di ziare suñu wayjur Baye Maguette Diaw, daayira Xidmatul Xadim Touba Thiaré, jëwriñ Serigne Ousmane Ning ak mboolem waa amoo kat yëpp, maa ngi leen di ziare bu baax a baax, di sant bu baax sëñ Modou Koundoul, di ñaan suñu borom may la gudd fan, defal la wér, defal la tawféex, ba wéral baat bi bu baax, ba li nga yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa ci xaside yi, suñu borom defal la ci lu kawe njort, ñu di lay dégg fépp. Di ziare sama ñaari mbokk taaliba yu baax yi nga àndal ci jotaay bi, ñu nekk ñu ma xam, ñoo xam ne xamee wu leen dara lu sëriñ bi. Kon di ñaan Sëñ Tuubaa rek gën ñoo dolli defal ay tawféex ci njàngum xaside yi nga xam ne ñëpp moom lañ bokk di yëngu. Kon di fàttali rek seen mbokk taalibe Sëriñ Xaadim Jóob ñaari Baay Faal moo ñëwoon ak yéen tey, ànd ak yéen ci émission leeral ñu njàngum mag ñi, di émission Karamatul Xadim. Ñu dalaloon tey Sëñ Modou Koundoul, di rajaskat bu am solo boo xamante ni kenn dootu ko présenté kenn. Kon bu ko defee rek ñu ngi ziare waa Kuréel Vision au service du mouridisme, njiital Serigne Moustapha Diagne, directeur des programmes Serigne Ale Faye, présentateur Serigne Ibrahima Ndiaye mi nga xam ne mooy yor émission Jawhara Nafis, di émission bu am solo jëm ci wàllu xam-xam ak dalal jàngalekatu alxuraan yi. Ñu ngi koy ziare bu baax, di ko ziare, mu ziare ñu waa bokk taalibe yi nekk Touba yëpp, bàyyiwul kenn. Di ziare Serigne Mbaye Fall, présentateur nga xam ne moo yor Kuréel Vision ci Kuréel Vision ëttub daayira Soxna Jaara. Di ziare Serigne Youssou Ndiaye Fass Mbao, technicien, macha Allah. Ñuy ànd liggéey bi saa su nekk rek, di ñaan sëriñ bi defal ñu ay tawféex te ñu ànd ci ngërëmal Sëriñ Tuubaa. Kon ñi ngi wàcc foofu kàddu yi, di ziare mi nga xamante ni ñi ngi jàpp ci liggéey bi, muy suñ mbokk taalibe yi nga xam ne ñooy téye yi ñaw ak ñi nga xamante ni ay architecte lañ, ñooñu ñëpp di leen ñëw ci ñoom insha Allahu rabbi, di jàllale seen information ci liggéey bi. Kon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, jërë ngeen jëf.